Ca bàyyi moom ca doom li gis mu daan jëfoo, jox nañ ko Sëñ Basiiru Ndaw te doy na waa Daaro.
Ñu ngi leen nuyu bu baax, di leen siyaar. Comme ni ñu leen ko doon waxee rek, ñu ngi leen toppal programme bi fii ci Daaru Rahman, dëkku Serigne Mountakha Ndaw. Ñoo ngi fii nag ci kër xalifaam El Hadji Sadikh Ndaw, def suñu interview ba jàkkaarloog benn góor ku ñuy wax Baye Omar Touré, dëkk fële ci Layeen, nga xam ne kenn la woon ci sëñ Mountakha Ndaw, kenn la ci sëñ Mountakha Ndaw sax la ñuy wax. Waa bëgg dekk suñu micro, macha Allah. Asalaamaaleykum wa rahmatulah, Baye Omar Touré, ñu ngi lay nuyu.
Fay nañu, ñu ngi leen di fay. Aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Asalaamaaleykum yéen ñëpp, ñu ngi leen di siyaare, di leen nuyu njool gi, di nuyu ki nga xam ne mooy xalifa Alaaji Basir Ndaw ak Abib Ndaw, ñu ngi nuyu ak seen njool ak njoolu Muntaxa yëpp, ñu ngi leen nuyu di leen siyaare. Man taalibe laa ci kër gi bu xam ne bii yaakaar naa ne bi ma jàppanteeg Muntaxa, Alaaji Muntaxa ci boppam, moom ci boppam moo bëggal boppam, ndax moo jëkk moo ñëw sama kër bi sëñ bi nelawee 77, 78, 79, 80, 81 la ñëw sama kër Dakar ca Grand Yoff, fekk ma fa la fekk. Ne ma sëñ Omar Touré, ma mu ne ma sama baay bi mu gaa yëg léegi ñaata at la? Ma ne ko dem ci 3 at. Mu ne man nag dama fee ñëw Dakar seet si taalibe yi, waaye seet see ma leen lu ma bëgg. Yow nag seet see ma leen lu ma bëgg. Sama baay bi mu ne ak léegi gisuma la, 3 at a ngi nii gisuma la siyaare, gisuma la gàmmu. Te yow nag de ak sama baay, sa baay ak sama baay la woon, ñoo àndoon ci juróom, muy ak bokk ak taalibe, ànd ci yonent bi, ànd ci Cheikh Ahmad Tidiane Chérif, ànd ci Yàlla. Juróom yooyu lañ jàppante woon. May nag ma jóg nag tey ne comme daa ñëw naa Dakar, ma gis la sa baay ni mu jàppante woon man, ma jàppante ko yow. Daa bëgg ci ànd ak bokk, ànd ci Rasulaay, ànd ci ak taalibe, ànd ci Cheikh, ànd ci Yàlla. Loolu moom fi indi. Maa ko wax, maa ko jërëjëf Ndaw Kounda si ngi mais maanaam maa ngi tuub nag, ndax man maa ci sama bopp maa waroon jóg fekk si la, yow nga jóg di ma fekk si, waaye ci man sama bopp sama tànk yi ma war a jóg ñëw fekk si la. Waaye jërëjëf Ndaw Kounda. Maa ko sëñ maa ko man Omar Touré mii de, bo fa ma duggee ci Alaaji Ndaw ba léegi dëggu ne ko tuuti am 18 at. Sama xol bi tey ma ne ko sama xol bi kenn xaju ci ku Alaaji Ndaw. Dem fi nag benn gàmmu, du benn siyaare, du genn gàmmu bi gàmmu bu ma taxaw. Alaaji Ndaw dugg ci sama xol bi dootu jooyee ko mu ila yow. Lii nag nga wax nag, ma ne ko jërëjëf sëñ Muntaxa. Maa ko dama bëgg nag nga jàppale ma, téye ma, téye ma. Dama bëgg fépp fu gàmmu amee ak siyaare ma ñëw, même bu fekkee maa ngi raam sax naa raam ñëw. Muy lan 1941, 81 ba léegi ñaata at la dem na ci lan 40 ak nangam. Mosuma sama tànk mosu tardé gàmmu, mosu tardé siyaare, mosuma ñàkk a dem gàmmu, mosuma ñàkk a dem siyaare. Jógee ko la sama kër yor ma benn dërëm jëm Daaru Salaam. Ah, génn naa sama ne 20 dërëm laa yore, bëgg dem Daaru Salaam siyaare di alxames. Mais bi ma génnee sama buntu nekk bu ba ma àgg ni li may jox xaalis ba mooy àgg Daaru Salaam ba ak waxtu yi. Bi ma génnee sama nekk paas 20 dërëm, wàcc fa wàcc ba ma fa taxawee ci marché, ba ma taxawee ci marché ba, képp ku ma day jox nga ma xaalis foo jëma Daaru Salaam, ñu koy xaalis jox ma, ma dem siyaare dellusiwaat. Ba siyaare bi jeexee ba may dikk, taxi ma jëlee sama buntu kër Muntaxa, taxi ma fa jëlee Wàcce ma Grand Yoff sama buntu kër. Maa la ko te boo yor benn dërëm. Muntaxa man li mu def ci man, fu ma nekk moo fa jëlee. Waaw. Moussa mii toujours fekkee Muntaxa lu mu soxla, dama lay yónni Moussa ci man ne ko demal ci Omar Touré ne ko nangam. Dégg nga? Wala mu yëkkati jox ko ne ko demal joxal ma sëñ Omar Touré ci Layeen. Kon Muntaxa man fi ma jaar ak moom mënu ma ko wax. Te loolu ci gën a tuuti nag. Loolu mu ci bopp moo ci gën a tuuti. Waaw. Dégg nga? Foofu laa commencé yor àllarba bu si Yàlla tey bii ba bi muy nelaw, foofu laa commencé dajale àllarba yi. Fekk nag boobu ma nekk sax, ma nekk daayira. Man daayira ba ma ko yor dem na 50 at. Parce que daayira maa ngi ko yor 76. 76 laa formé daayira. 76 ba léegi maa ngi yor daayira. Ci loolu ci Muntaxa la, ci baayam la ba ci Muntaxa. Kon jërë ngeen jëf. Muntaxa man dafa fees sama xol ba mënuma ci, dama ci mënta wax lu bari. Waaw, ndax lépp def na ko ci man. Dama ñëw siyaare ko benn bis. Moom sëñ Omar Touré, ma ne ko, mu ne ma, man de wàcce naa la. Lépp loo xam ne sama liggéey la, waxatuma la nga liggéeyal ma dara. Bul ma liggéeyal si dara. Sama tool daal boo taxawee taxawal seetal ma. Loolu man la ko mu dox. Man ak Haaruna Jóob. Waaw, loolu man la ko wax. Muntaxa man li ma mën a wax ci moom, li ma bëgg a wax ci moom, mënuma ko wax. Ndax xam ne ñoo xam ne xóot na xóot goo xam ne du ma ko wax. Am du mu la liggéey. Loolu rek moom tere ñëw. Tool yi sax dama fi ñëw di bay. Tool Moussa bii, ñëw naa fii tool. Fii ci tool yi nawet ba nawet wàcc. Taa bu jot maa ngi moom ñooy ànd bay ko, ñooy maa koy fekk croisement Sëñ Jima Touré, mu jël mu ñaan ñëw fii. Bu àllarba ba muy wàcc mu wàcce ma sama croisement ma ñibbi. Yoon bu jàggu rek ci kii. Muntaxa daf la ko xam ne kii xamul kenn ko xam ne mel na moom. Waaw, ndax bëggul kenn ko xam ne kii. Muntaxa doo toog ak moom jéem a dal ci nit wala nga jéem wax nit dara. Nii lay moom bu ko fi waxee jógal. Waaw, boo taalee soxla mu la ñaanal ko. Boo taalee soxla mu la ñaanal ko. Jógal. Ñun de ñu ngi koy ñaanal, man Omar Touré maa ngi koy ñaanal, te lépp lu man ci man moom dinaa ko def. Yow sax Alaaji Omar daf daan wax ne dama demoon àll ba lu bari, muy wax ne man Alaaji Omar Ndaw sama doom, sama sët, ñëpp ma Ndaw de. Bay naa ko tool di ko muy wàcc de ci abi sonkoom. Wàcc naa fa lu bari de, di dox de jëm leen 6 kilomètre. Wàcc àll ba sama tool bàyyi dox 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 leen dem Daaru Salaam àllarba. Mu ñu wàcce ma timis ma dox ñibbi si leen. Loolu waaw. Kon ñun ñu ngi leen ñaan Yàlla yow tamit lépp daal lu ci waay ji man lépp ku ci defal. Alaaji Omar daal na wax ne dafa ku ma defal ma fay la, xam naa fay, waaye ku ma defal bu ma bëggee fay Cheikh, Yàlla bëgg a Cheikh bëgg a fay, yonent bëgg a fay, Yàlla leen toog leen ma fay, moo rek ma yor fay. Te Yàlla moo ñuy fayal. Fii lépp waaye du fi def, perte woo ko. Daan wax ne ñaq ci kaw ku muy mus ko ci kaw borom. Kon nañu ñaq di ñaq di ñuqi. Ab taalib loolu lay def, ñaq ñuqi. Ñaq ñuqi loolu lay def. Moo tax man képp ku ma ci gis ci sëtu Alaaji Omar Ndaw yi, damay wax taal sama loxo ñaanal, xamul kii ka amul kaa, muy bu jigéen bi muy bu góor bi, dama taal sama loxo ñaanal. Kon loolu tabarkalla. Jërë ngeen jëf. Di ñaan nag siyaare bi Yàlla def ci barke.
Amiin.
Di ñaan kii nga xam ne moo di xalif bi di mu Alaaji Moodu Sarix Ndaw.
Amiin.
Yàlla na wér kàkk.
Amiin, amiin.
Yàlla na Yàlla wér ak képp xam ne kii képp ku ci bokk Yàlla nga leen defal wér.
Amiin, amiin.
Boo ne xol ba seer fan wu gudd ak wér.
Amiin.
115 at yo teg. Yàlla na Yàlla joxal defal ko. Ak ngërëm Yàlla. Yàlla na Yàlla defal ko. Barke allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Jërë ngeen jëf.
Jaajëf.
Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare, di nuyu Xalifa Cheikh Mamadou Sadikh Ndaw moom mu sëñ Muntaxa Ndaw, ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko siyaare, di ko jox wàccuwaayam. Di nuyu Serigne Saliou Dem, nga xam ne mën nañu wax ne yaayam moom mag si doomi Alaaji Omar Ndaw yi, doomi bàjjen Adja Fatou Ndaw mooy yaayam, nekk magu xalifa Cheikh Mamadou Basir. Ñu toog ak doomam nii leeram, nekk xaritu Cheikh Mamadou Sadikh Ndaw, nekk conférencier, war a conférence ci dëkk bi fi yéen si Daaru Rahman. Ñu ñëw nag di ko laaj ñaari laaj ci mbiram Seydi El Hadji Omar Ndaw. Benn bi, ki nga xam ne tey moo waral bés bi, muy Seydi Muntaxa Ndaw, nan la doon dundee ak taalibe yi, waaye nan la doon dundee ak njabootu El Hadji Omar Ndaw gi, ak nan la doon yaatale kër gi. Ñu laaj ko loolu ba pare doog a dugg si nga xam ne maamam la, moo jur yaayam, ñu laajaat ko si beneen mbir. Sëñ Saliou Dem, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la siyaare, di la jox sa wàccuwaay.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Babacar Diané, ñu ngi lay fay nuyu. Babacar Diagne, ñu ngi lay fay nuyu, di la siyaare bu baax. Day wax ne alhamdulillahi muntal xibbi min karamin baxran muhitan bi diinil xaqi wal xikami, lahul kamalaatu wal haybaatu munfaridan bil mulki wal majdi wal baqaai wal qidami, salal majidu bi taslimin bila hadadin alayhi wal ali wal aswaaji wal buhami. Kooku mooy Mawlana Cheikh Siraaji Omar Ndaw. Ñuy sant Yàlla bu baax, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci nose Mawlana Cheikh Siraaji Omar Ndaw ci lu ñu tuddee lu'lu'ul maknuun, mu nose ko ci asma muhammadiya mi nga xam ne moom la suma rakk da jàng ci gàmm gu jot ci tant Mawlana Cheikh Siraaji Omar Ndaw. Doon na ko ci baayam nag, baayam Alaaji Mamad Faatu Dem, buñ jullaan korite wala tabaski, moo ko daan màddal si sëñ bi. Bu sëñ bi tegee kaal ak soofi ca kaw rek, suma baay du noppi, da ko jàng ba ci dërëb sëñ bi ci këram. Biñ toogee ak sëñ bi ba asmaa u jeex, sëñ bi yëkkati ko loxoom, jox ko malaan, jox na ko malaan ba tey, jox na ko yére ba tey, jox ko alal ba tey, ngir asmaa Muhammad boobu di mu di wax kuuli kili mahandan moo ko doon ci moom. Kon ñu ngi nuyu ñëpp, di ziar Mouhamadou Nour Dem, ñu ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di am kontaante nag ak mbégte gi tax ñu ñëw file. Ndax kat yaakaar naa ne yow mii tàllal ma micro, li tax ma ñëw fii moo tax nga ñëw fi. Te it ku ñëwati lii nga bëgg, ndax dëkk bi borom mu ngi ko sanca, tuddee ko Alfawsu wa Najaa. Yàlla boo demee mu ne innal multaqina mafasan, waaye xamut ci xadaiqa wa ahnaban wa kawaiba atraban wa kaasan dihaaqan, waaye teg ci laa yasmauna fiha laxwan wala kisaaban. Mu ne nag jasaan min rabbika xataan isaaba. Kon fawsu moo jur li ma wax nii yëpp de, inna lil muttaqina mafasan. Kon dëkk bi du nitu ordinaire fee ñëw de. Ku fi ñëw rek booy wax nga xam ne ci muttaqina nga bokk, ndax dëkk bi borom fawsu la ko tuddee, mooy texe war na jaatu ak mucc. Fawsu nag ci àdduna mooy nga xam wér, xam yaram wu sedd, xam xol bu sedd, am wërsëg, am jàmm, am njaboot gu baax. Najaatu nag moo di nga mucc ci lépp luy lor, lu lor da la daw, cat daw la, séexlu la, nga am jàmm, jàmmi yaram, jàmmi loxo, jàmmi pàkk, jàmmi bakkan. Najaatu boo ko amee loolu ngay am. Mu ne la nag boo ñëwee ci dëkk bi da nga ko am. Mu kon nit ñi lu ñuy toog, lu ñuy xaar, lan la ñoo xaar? Àdduna loolu lañ fee wuddi. Ndax ku mucc fii ci àdduna da nga mucc, da nga mos. Ku dem àllaaxira ëllëg mooy nga dugg aljanna. Texe ca àllaaxira mooy dugg aljanna. Ndax ñi dugg aljanna, ba leen Yàlla waxee ñu dugg ci aljanna, def na leen xam ngeen ak texe. Ndax ku texe mooy dugg aljanna, waaye ku texe du dugg aljanna. Kon na dëkk bi bu ko borom tuddee loolu, Yàlla dogal la nga ñëw fi, kon na nga sant Yàlla bu baax a baax. Xam ne borom dëkk bii saahibul maqaamaat la, saahibu tajiliyaat la, saahibu kusufaat la, saahibu maarif la, saahibu kusufaat la. Te it Yàlla mayoon na ko lisaanu sidqi, nga xam ne ñooñu Yàlla doon tagg ci Alquran, da leen wax ne am nañ lisaanu sidqi, Yàlla jox na leen ko, moom Yàlla joxoon na ko.
Lu mu wax dëgg la, lu mu waxagul sax dëgg la moom sëñ Muntaxa. Te it man daa ànd ak ku dëgg wut, kuy tappale wala ngay naafiq, man daa ànd ak sëñ Muntaxa. Sa taalibeem sax bu dëgg wut, fi mu toog la lay toroxal, ndax moom mënoo ànd ko dëgg wut. Te it Yàlla mayoon na ko lisaanul ijaaba. Lijaaba façon yii mooy xeeti lijaaba. Am na lijaaba bët, am na lijaaba nopp, am na lijaaba xet, xet, xet. Waaw, am na lijaaba nopp dégg. Moom na ci ñooñu la ko Yàlla mayoon. Ndax man am naa ci lu wér warang loo xam ne kenn nettalul ma ko, man maa ko fekke. Man maa ko fekke. Ci li ma lay wax ci lijaabam, am naa ci confirmation bu leer man, ndax man maa ko fekke. Jamono yi mu entré hôpital Dantec, moo Alaaji Taaka ak Amadou Diaw moo doon ko dawalal. Moo nekkoon foofu la ca at hôpital ba. Am fa benn waay bu nekkoon Amérique. Ndaw si nekkoon ak Amérique, nekk jëkkëram foofu. Yàlla dogal jëkkër ji ñëw fii Sénégal. Mu dem dibiteeri Bay Mbaare. Képp ku ne ñaari tali moom, xam nga dibiteeri Bay Mbaare.
Waaw.
Dibiteeri Bay Mbaare nag, ka nga xam ne moo doon borom dibiteeri ba, fexe ba jël jëkkëri ndaw si may ko doomam. Jëkkër ji nag fa rek ndaw sa rek. Ba ndaw sa ne Amérique am problème. Ñu ñëw ci man, ndaw si da jooy, fekk ma Dakar. Da jooy, da jàmmatu ci loolu. Ma ne ko man de solution bi mooy, mu ne ma dem na sax ba waa ji ne ma yow xamoo sëriñ. Te ndaw si Saalum Saalum la, Daaru Salaam la famille dëkk. Du ma wax turam, waaye Daaru Salaam la famille dëkk. Bi mu ñëwee wax ma loolu, ma ne ko solution bi daal mooy, comme alhamdulilahi rabbil alamin, sëñ Muntaxa mu nga hôpital Dantec. Feebar moo ko fi indi, waaye feebaram boobu mu nekk, médecin feebar terewul nga mën a faj. Nañ dem rek, bu fekkee gis nañ ko moom, xam naa ne sa problème yow rek la na yow. Ma ne ko fexeel nga ànd ak sa jëkkër ñu dem. Jëkkëram taal otom ñu dem ba Dakar. Ba ñu dem, ñu dem ba ci hôpital bi. Ma fekk fa Alaaji Taaka. Mu dem ne ko, ah, Saliou Dem de moo lay ziyaar si, moo lay nuyu. Ne ko mu agsi. Ne ko bisimilah, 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 na agsi. Bi ñu ñëwee mu recevoir ñu. Gis nga biñ toogee man ak ndaw si ak jëkkëram, xam nga lan la wax? Daf ne xam na ci nit Yàlla yoo xam ne waxuma la nga ñëw wax leen soxla, waaye bu ñuy dox ci mbedd dégg sa soxla Yàlla faj ko, te man dégg naa li ngeen wax. Ma ne waxaguñ dara. Ma ne ko kon waa ji, yéen fu mu ni jaratul ngeen wax dara. Keesu pomme geeg, keesu banaana geeg, keesu mandre geeg, yëpp wàccee leen ko fi te ngeen dem, xam ne seen soxla faju na, jaratul ngeen wax. Ki xanaa déggu leen li sëñ bi wax de, li ngeen li leen wax. Xanaa li leen sëñ bi wax déggu leen ko xanaa. Boobu lañ jóg dem. Ndaw si boobu la jëkkër ji tàggoo ak kële, boobu la ko jël ay doomam yëpp, ñu ngi Amérique fu mu ne. Ñu ngi Amérique. Kon kii li, kon ijaaba lan la xamee moom? Ijaaba nopp la amee. Nee na lu waxul sax nga wax ko soxla, waaye daf ne buy dox ci mbedd soxla bu mu dégg Yàlla faj ko. Te man dégg naa li ngeen wax. Kon alhamdulilahi rabbil alamin. Yàlla nag xamoon ñu ba indi ñu ci dëkkam bii nga xam ne mooy texe ak mucc. Kon Yàlla nañ texe. Kon Yàlla nañ mucc. Yal na Yàlla defal ñu jàmm. Fa tabarakallahu daal, loolu laa ci doon wax ci Cheikh Khalifa Mouhamadul Mountakha. Waaw.
Kontaan nañ bu baax a baax sëñ bi. Kalima Ndaw, bu dee ay 2 minutes, 3 minutes sax, ñu barkele ko ba déwén ak jàmm.
Fa tabarakallahu, boo gisee sànq ma xubbee ci noseem lu ul makka noonu. Mawlana Cheikh Siraja Ndaw, damay faral di wax ne xobu bàpp la, xajut ci gémmiñ ak mbote. Déedéet. Mag ñi moom lañ ko doon xooyee, xobu bàpp xajut ci gémmiñ ak mbote de. Koo dégg muy sàqar mi Mawlana Cheikh Siraja Ndaw, ah, da ko sàqar mi, na yëg ne ko du gune, buy gune ci sa bëti du gune. Ndax Mawlana Cheikh Siraja Ndaw moom daan na wax ne seen muut laa. Mas naa wax maam Njóogu Baame, nijaay la ca moom. Ne ko Njóogu, mu ne ko ah, fekk Njóogu Baame moomu ba Mawlana Cheikh Siraja Ndaw de sanc Medina Ndaween, ka njëkk a noddo moom la. Waaye ba ko sëñ bi waxee noddal, mu ne ko yow gune nga doom, fii la kenn du fi nodd. Mu ne ko nijaay noddal. Xam nga Mawlana Cheikh Siraja Ndaw boo koy seetee moom jëmmam ji taalibe mi moo ko ko gënal.
Waaw.
Sobe taalibe mi moo ko gënal. Seetal sa taalibe booy noddo ci jàkk, mu protéger la ba jinne pesut la. Yow nga génn ci sa kër Te sa jinne mu jël almet sotti, taal ko sa néeg ba sa néeg da lakk, nga ne patt noppi. Waaye kii moo mat sëriñ. Kon nag kooku bu la Yàlla dimbalee dajale la ak moom, ndey mënu ko sëy, baay mënu ko ñaanal doom. Sens la, sens la. Waaw, ndax Mawlana Cheikh Sadio Ndaw lim bind wax ko, doo gis kenn ku wax wax ju mel noonu. Am na wax yoo xam ne ku ko wax, maanaam àdduna malaayika moo la fiy jëlee sa ruu gi, dootoo fi ne, ndax wax ji ne muy dijjee. Te it képp koo xam ne jullit nga, yaa ngi wax ashhadu an laa ilaha illallah wa anna Muhammadan Rasulullah, wala ci beneen diina sax nga bokk, war ngay gërëm Mawlana Cheikh Sadio Ndaw, ndax moo ne la wan fa muhibbi wa ashaabi wa wildatina wa ahli diinak. Kon baxul kenn ku ma sopp Yàlla jëriñ ko. Njëriñ la xewul fii de, njëriñ àdduna àllaaxira. Su may taalibe ak ñi ànd ak man, jëriñ leen ci àdduna ak ci àllaaxira. Su may doom ñi ma njaboote, jëriñ leen àdduna ak àllaaxira. Waaye ñi bokk ak man diina itam, na nga leen jëriñ àdduna ak àllaaxira. Kon ku Yàlla boole ak moom, na nga am cant bu wér, xam ne nekk taalibe Mawlana Cheikh Sadio Ndaw yombut, lu jafe la. Kon taalibe yi war nañoo góorgóorlu. Xew-xew yi mel ni ñu di ca dem, de ko teewe. Te itam fa tabarakallahu, Mawlana Cheikh Sadio Ndaw, Yàlla moo ko indi pour sawe ñu, waaye moom la mooy am, xam na ko. Waaw, Yàlla moo ko indi sawe ñu, ndax ñun ci ron keppaaram lañ yaroo, moo ñu toqental, moo ñu dalal alquran. Yàgg nañoo lekk ndesitam. Laaxu rat bi mu daan toggoo, maam Sëy soxna, maam Sëy mi nga xam ne moo jur Mawlana xalifatu asam, Yàlla fi yàgg déwér. Laaxu rat boobule, gune yi kooku ci doon wax, ku ko ci fàttaliku bëriwul. Laax boobu bi desaan ànd ak maani ma, ñun daan nañ ko lekk. Kon ndesitam yàgg nañ ko lekk, yàgg nañu kapre ko ci ronam. Moo ñu dalal jàng, moo ñu toqantal. Ko xam leneen jëlal nag. Waaw, yal na Yàlla yàggal seen télé bi, seen télé bi Yàlla na fi yàgg. KBN ak beneen bi, KM. Yal na Yàlla yàggal leen fi. Siyaar bi yal na ko Yàlla gërëm, yal na ko Yàlla nangu. Mouhamadou Sadiq, suma xarit la, suma àndandoor la, suma soppe la. Yàgg nañ lool, ba ñu nekk xale lañ doon ànd man ak moom. Yàqul ci dara. Loolu tax ma jógee ba Dakar ñëw fii, jógee ba nekk Daaru Salaam, fan yëpp maa ngi toog Dakar siyaar bi. Waaw, ndax kóllëre bi Yàlla, ku baax la, ku lewet la, ku laabiir la, ku mën njiit la, ku mën a boot la. Mawlana Cheikh Tidiane li mu daan wax ne mën naa boot ku may xusi ak ku may mat ak ku may sanguwaay, mën naa ko boot. Moom noonu la mel. Ku laabiir la, ku bëgg lu baax la, ku bëgg baayam la. Kon yal na Yàlla dolli ko wér, Yàlla dolli ko kattan, mbooloom Yàlla gën a yokk, Yàlla defal tawfiq. Seen télé bile, Yàlla na yokk ba ngeen yëg ko.
Jërëjëf. Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk jullit yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare. Di nuyu mbokk jullit yëpp, di nuyu xalifa Cheikh Mahamadul Basir, ñaan Yàlla mu yàgg fi loolu te am jàmm. Xalifa Mouhamadou Sadikh Ndaw, di ko ñaanal Yàlla, moom mi nga xam ne tey mooy def fii gàmmu, ànd kook ay rakkam fii si Daaru Rahman, si dëkku baayam, ñu koy wax Fawzul Najaa. Ñu fekk fi nag taalibe bu mag a mag a mag, boo xam ne am na lu ñu xam si moom, waaye bëriwut. Waaye xam nañ si moom bëgg Alaaji Omar Ndaw, xam nañ si bëgg Seydi Muntaxa Ndaw, xam nañ ne it waa kër Sëñ Muntaxa Ndaw moom ay nitam lañ. Xam nañ ni tamit buntu la woon si kër Sëñ Muntaxa, moo doon buntu si këram, moo doon buntu si moom si kër si Alaaji Omar Ndaw. Mu bëggoon Sëñ Muntaxa lool, lool, lool. Ba tax sax am na yenn wëy yoo xam ne nii ay wëyu olofal, ñu ngi koy dégg, moom mii moo ko fente, def ko daaj, woy ko sëriñam muy Sëñ Muntaxa. Sëñ Muntaxa yi tamit sëriñam la woon, muqaddam la itam si kër Daaru Salaam. Wax dëgg Yàlla, ñu toog ak moom, ku ko gis rek da nga bëgg. Nekk na itamit nitu daara di jàngale, nekk julit, nekk nitu daara di jàngale sa dëkkam, nekk taalibe Alaaji Omar Ndaw. Ñu ngi toog ak moom fii. Wax dëgg Yàlla, lu xew rek si kër gi, Daaru Salaam ba Daaru Raxmaan, lu xew rek da nga ko gis. Waaw, moo toog nii, dëkk bi yëpp, taalibe Alaaji Omar Ndaw yëpp miin nañ ko si bëgg Alaaji Omar Ndaw, waaye bëgg Seydi Muntaxa Ndaw. Ñu toog ak moom, ñu koy wax Sëñ Aliou Diom.
Ñu ngi lay nuyu baax di la siyaare borom yàlla. Bu ñu ne yàlla rek suñu xel dana daj Aliou Diom. Kon sëñ Aliou Diom, ñu ngi lay nuyu baax di la siyaare, ñëw fekk la fii si bés bi si Daaru Rahman, nga ànd koog sa njaboot, waa ànd koog njaboot Seydi Muntaxa, ànd koog jullit yàlla yëpp. Ñu bëgg nga bégal taalibe yi si sëñ Muntaxa, waaye bégal taalibe yi tamit si wolofu sëñ Muntaxa bi nga bind itam ak si yawaaqite lépp daal bëgg nañ nga bégal si sëñ Muntaxa si waxtaan ak lépp. Ñu ngi lay nuyu baax di la siyaare, di la jox kàddu.
Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala sayyidina wa maulana Muhammad xaatimul anbiyaai wa imaamil mursalin. Kon ñu ngi leen di nuyu kenn ku nekk sa tur ak sa sant, di leen siyaara, di leen ndokkeel ci bis bi nga xam ne ñun ñëpp ñoo ko bokk, muy bitab suñu wasila Cheikh Mouhamadul Muntaqa ibnu Cheikh Siraaj Omar. Ñu ngi siyaare mboolem taalibe yi nga xam ne fekk nañ leen fi, di jiital ci siyaare bi sëriñ bi Cheikh Mouhamadul Sadix ak ay rakkam yépp, ak mboolem muqaddam yi nga xam ne fekk nañ leen fi, mbokki taalibe yi nga xam ne fekk nañ leen fi, ñu ngi leen di siyaare, di leen ndokkeel ci bis bi. Laaj nga ma nag ci koo xam ne Yàlla boole nañu moom ci cofeel, boole ñu moom, ñu tànn ko ci awliya yi, mu nekk suñ njiit, nekk suñ diggante ak Sayduna Muhammad alayhi salaatu wassalaam, muy Cheikh Mamadou Xalifatu Mamadou Muntaqa Ibn Omar. Mu nekkoon koo xam ne yaakaar naa ne taalibe boo ànd ak moom doo ko réccu. Xamee nañu ak moom, moo ñu may wirde, moo ñu muqaddamal 2002, ci lañ jot muqaddam. Mu waxoon ñu ne lépp loo xam ci tëri, lépp loo gis ci tariqa bi rek, may nañ la ci ndigal. Ñu sante ko Yàlla, ndax boo amee xalifa boo xam ne, boo amee sëriñ boo xam ne mu ngi mel ni sëñ Muntaxa, war nga sant Yàlla bu baax. Ndax nekkoon na koo xam ne borom wilaaya la, borom lijaaba la, borom fatxul akbar la. Loolu ñëpp xamee nañ ko, borom ñaan la woon itam. Mu doon koo xam ne Yàlla rek moom la doon jëfee, moom la doon waxee, Yàlla rek moom la doon digle. Ba foo toog ak moom rek, sa xel mi Yàlla rek moo ci nekk. Kooku nag moom la ñuy màggal bisam tey fii ci dëkkam bi nga xam ne moo ko sanc, muy Daaru Rahman. Daaru Rahman muy dëkk boo xam ne dëkkam la, xat mu jot ñuy fee tànt di fi tagg Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, di ko fi jàngal ay kaamil, di ko fi jàng yawaaqit ba bët set. Ñu ngi sant Yàlla nag, ndax at mu jot Yàlla danañu may tal, may ñu wér guñ ci mën a teewee. Kon ñu ngi sant Yàlla bu baax ci bis bii ñu may ñu, ñu fekkee ko te tal ko. Cheikh Mamadou Muntaxa nag nekk na kenn ci doomi Cheikh Siraaj Omar Ndaw yi, nekkoon nit koo xam ne ku baayam gisoon la, ku baayam baxoon xel la itam. Nekkoon na it koo xam ne baayam daan na wax ne bu ma xamoon doole comme ni ngeen xamee doole, danaa simbamu liggéeyal sëñ Muntaxa. Loolu nag bu ko bàyyi di wax doom, nga xam ne doom jooju dara la. Kon ñu ngi sant Yàlla bu baax ci bis bi, di ñaan Yàlla mu may ñu xat mu jot ñu am tay, am tal, am wér guñ ko mën a fekkee, te lépp luñ ci ñaan Yàlla nangul ñu ko. Mu nekk guddi goo xam ne guddi gu am lijaaba la. Bépp xaajo boo xam ne doomu aadama andi na ko fi rek, yal na Yàlla faj ko ci barkeb Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, loolu daal moo ci doon suñu kàddu. La taalif boobu Yàlla mu ngi ñu ko yenkeewal 2005, muy taalif boo xam ne may ak Yàlla rek la, ndax bu fekkoon ne ñoo ko doon defal suñu bopp ba léegi ñu ngi koy def. Waaye Yàlla nag bu la wax looxee fokk nga wax, bu la noppiloo fekk nga noppi. Taalif bi biñ lim nim ñu dikkee mooy dañooy gént gis Cheikh Siraaj Omar Ndaw, gis Cheikh Xalifatu Muhammadu Muntaxa, mu ngi nekk ci sées boo xam ne moom rekk ci nekk, muy sées bu kawe boo xam ne mbooleem këri diine yi nga xam ci Sénégal, kenn ku nekk yaa ngi xam sa mbooloo mu bari Di siikar siikar sañ la xamee ñëpp jëm si ci sëñ Muntaxa. Biñ ko gisee suñ xol tooy, ñu dal di daanu ci suuf di jooy. Bi ñuy jooy nag di ko tagg, di jooy di ko tagg, di jooy di ko tagg, tagg yooyu ci lañ jël, ci lañ commencé woy woowu taalif boobu. Ba taalif boobu dem nañ ci ba gént gis Cheikh Silaaji Omar Ndaw mi nga xam ne mooy papaam, mu ngëb làmp loxo, làmp trois piles dañu niital naan ñu defaral masque gi, defaral masque gi. Taalif boobu tase nañ ci mbindeef moo xam ne ñun xamuñ mbindeef moomu lan la, mu teg ñi ci kawam di naaw ak ñun. Diir bi mu nexee ci kaw mbindeef moomu, Yàlla def nañu, defal nañu fatxul akbar ba kuñ taseet dañ xam num tudd, xam kuy baayam, xam fu mu dëkk. Bi ma ko laajee ne ko yow yaay kan, mu ne ma li tax ma defal la lii mooy yow yaa woy suma sëriñ. Waaye mbindeef moomu manu ma laa wax malaaka la, manu ma laa wax jinne la, manu ma laa wax nit la, ndax mbindeef la moo xam ne kere laa ko doogu gis. Loolu yëpp ci tagg Cheikh Xalifatu Muhammad Muntaxa ci lañ ko gisee. Muy koo xam ne Yàlla rek moo nekkoon ci xolam bi, ndax taalif nañ ko, ndax lépp lu ñu wax ci moom xamul kenn ku ci mën a dindi liif, ndax moo doon baayam ci saayir ak ci baatin, moo doon baayam ci saayir ak ci baatin, moo yónent bee ko yar, niroog naag Seex, niroog naag Rasulullah, te it defar na suñu xol yi, defar suñu ruu yi, te moo ñu xamal baatin, xamal ñu saahir. Moom Seex Muntaxa, képp koo xam ne yaa ngi dem mbindeef nga xam Daaru Salaam, yaa ngi ne ngéej dikk Daaru Salaam, te loolu ñun la ko Yàlla jagleel. Muy xalifa boo xam ne nekkoon na ci dundam, yaaxaloon kër gi ba képp koo xam ne xamu doon Daaru Salaam, ci Seydi Muntaxa ci la xamee Daaru Salaam. Mu yaaxal ko, ndax daan na wax ne pusa bi bu doo nekkoon pusaab malaan, def naa ko pusaab saako. Loolu nag mooy mbiram, ndax moom bëggu doon lu tuuti, bëggu doon lu dëng, bëggu doon lu lëndëm. Ku leer la xoon te bëgg leer, bëgg dëgg, kenn yebut ko woon. Ku amoon fulla la, xam fayida, xam leer goo xam ne boo toogee ak moom rek sa xel ci Allahu subhanahu wa taala lay nekk. Loolu nag sant nañ ci Yàlla bu baax a baax a baax. Kon ñu ngi ñaan Yàlla rek, Yàlla yokk leeram te taas ñu ci barkeem bi jaay Seydina Muhammad. Xalifaam bi nga xam ne mooy Cheikh Mouhamadou Sadikh, Yàlla yàggal ko fi yàgg gu ànd ak wér ak mbokk mboolem njabooti Cheikh Xalifatu Muhammad Muntaxa. Kon lii daal moo doon suñ kàddu ci bis bi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.